Suñ diggante wa baynakum ak seen diggante. Lii ñeel na ma xamal yi sama jëf, wala kum ñeel na leen xamalukum seen jëf. Antum yéen bari oona way set ngeen mimmaa ci li nga xam ne amalu dinaa ko jëf, wa anaate man bari on aji set la mimmaa ci la nga xam ne taamaloona da ngeen ko jëf. Nee na ba sëñ bi nekkee gànnaar, laaya ji suñ boroom waxanteeg moom mooy neel yéefar yi dàggenteeg xuloo du am suñ diggante, nekk leen ci li ngeen nekk, ma nekk ci li ma nekk, jotiwuma ak yéen dara ndax Yàlla mi ma gëm yéen gëmu leen ko, jotiwu leen ak man dara ndax seenu bokkaaleeg seenu kàccoor doonuma ca dara. Kon daal doonuma ci yéen dara, yéen it doon leen ci man dara, set ngeen ci man wecc, ma set ci yéen wecc. Wa maxallu Jolof, bérébu Jolof nag moom, fa mastaqaamoo li fekk sax nañu ca kóllëre ga lakum ñeel leen, fastaqimoo na ngeen sax ca kóllëre ga lahum ñeel leen ñoom it. Bi sëñ bi ñëwee Jolof te mooy foofu ci Ceyeen, daa fekk laata muy ñëw nee nañu Cheikh Ibra Fall yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, mu doon wàqanteeg tubaab yi ci mbirum sëriñ bi ba mujj ñu nangul ko. Sëñ bi dellusiwaat ci biir réew mi te nekk foofu ci béréb bu Jolof foofu ci Ceyeen. Sunu boroom nag wàqanteeg sëñ bi ne ko loolee ñu wax ak sa noon yi bañ nanga laa andi foofu nga féeti foofu ci Jolof, li fekk noon yi ña ngay jàpp ca wax joojee, yow itam jàppal ca loola rek te di ma déglu ba xam. Wa maxallu Jolof, bérébu Jolof, ilal buqaati ba ci pàkk ba almubaarakati ba di buñ barkeel, xasallahu ndax lee Yàlla an yejxala mu def baynakum seen diggante wa bayna lazina ak diggante ñi nga xam ne xaadaytum noonoon te ngeen minhum ci ñoom mawaddatan cofeel. Bi sëñ bi bàyyi ko Jolof nag wut si njaareem googu, suñ borom ne ko ah ñoom ñi nga xam ne ñoo la bañ jàppale ay noon, Yàlla mën naa wëlbati seeni xol ñu wëlbatiku sopp la, ndax sëñ bi moom du noonoon te kenn, ambalul kenn ak noonoo, jàppul ne liñ koy def ñoo ko def, day jàpp ne lépp rek Yàlla. Wa maxalul buqxati bérébu pàkk ba almubaarakati ba di buñ barkeel, lañ ko fa waxanteeg moom mooy lakkum ñeel na leen diinukum seen diine, waliyate ñeel na ma diini sama diine, mbaa boog lakkum ñeel na leen diinukum seenug weddi ak seenug moy, waliye ñeel na ma diini sama tawxiid ak sama sellal. Fa qoolu wax leen ne ishhadu seere leen bi annaa ci naka nun muslimoona way jébbal leen Yàlla sunu lépp. Bi sëñ bi ñëwee ba njaareem nag, Yàlla ne ko nee leen nekk leen ci li ngeen nekk muy weddeeg mooy, man ma sax ci li ma nekk muy gëm ak topp. Seere leen ni nun dey jox nañ suñu borom lépp lépp te dunu ca deltu gannaaw mukk mukk mukk. Kon loolu mooy laay yi nga xam ne ci Alxuraan la bokk, ñu wàqante ko sëriñ bi ci ay waxtu waxtu ak i béréb béréb yoo xam ne yu wuute wuute la. Wa qaala waxoon na acheikhu alxadimu aydan li ya'lam na xam kullu man képp koo xam ne ta'allaqa aju na biyee ci man, ne am na ni naka man tawajjahtu jublu naa ilallah jëm ci Yàlla ta'ala kawe na bi tawaalifa ci ay taalif. Takkoonu nag moo fi nekk waaye yekkoonu moo gën a yellu ci zahir si, waaye li nag moom mel na ne sëñ bee ko bindal boppam. Bu fekkee ne du yax yee ci juum bindee ko takkoonu, kon xëy na sëñ bee ko defal takkoonu boppam, nu bàyyi ko noonu. Bu fekkee nag bindkat yi ñoo ci juum rek ñu def ko yekkoonu, dana nekk fii ci ñoom nafxul muslimina njariñal jullit yu góor yi wal muslimaati ak jullit yu jigéen yi fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira. Wa anna jamihama ak naka mboolem la nga xam ne katabtuhoo bind naa ko fii xaybati ci sama tukki bi albaxriyati bay ko jug géej, xidmatun ak liggéeyal la li rasulillahi ñeel yonante Yàlla bi salla Yàlla dool tedd nga allahu Yàlla taxalaa kawe na alayhi ci moom wa sallama tem dooli ko wóolu wa baraka tem dooli ko barke. Wa zikrun te zikkar la, wa shukurun te ak cant la, Wa jihaadun te jihaad la, laa xayru du leneen. Wali zalika ngir loolu manaxtu aaye naa min naqlihi ci toxalam, wa satartuhu te ma suturaal ko. Wa annama ak naka la nga xam ne qablaha nekk na ci seenu njëkk minal makaati bi ci ñu bind, falam yuqbal nangoofut min hu ci moom shay'un dara. Wa man araada ku bëgg ay yantafiha mu jariñu fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira, falee ji taxit na farlu fii maa ca la nga xam ne katabtu bind naa ko fii baqiyati muksi ci li des ci samak sax xaama shahidina bi karamin ci atum shahidina bi karam. Fa tilkal makaatibu yoo yële mbind faaxat kawe nañu mu xayral qur'aan yi ludul alqur'aan wal xadis ak xadis xataxan ci lu dog. Wala xaata ñeel na leen barakatun barke azimatun bi aji màgg lam takun boobu nekkul fii xëyrihaa ci lu ñoom mina tawaali fi ci taalif yi. Sëñ bi ne képp koo xam ne danga jàppandu ci man, na nga xam ne dëgmal naa Yàlla bëgg a def ay taalif yoo xam ne day nekk njariñal mboolem jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaye nag bëgg naa képp ku aju ci man mu wóor ko ne daal la ma taalife ca tukkib géej ga moom ab liggéey la rek bu ma liggéeyal yonante bi ak sikar ak sant ak jihaar rek du leneen. Moo tax loolu bu ma sañoon kenn du ko sottiwaat, ndax daa ko suturaal, bëgguma sax kenn gis ko. Te it la ma taalifoon njëkk may dem ca géej ga nanguwuñ ca dara. Noonu la ko waxee fii nag, waaye mujjaat na wax ne Yàlla nangu na loolee lépp yëkkati ko ba fam ko war a yóbbu mu yóbbu ko fa. Booy jàng sax Nuuru Daare ni da nga gis mu bind xabiltali min asashin li bal sashi munabbihan fi daaka xaama lasashi. Nangul nga ma la tàmbalee atum asas muy 1301 ba ci atum balsas muy 1332. Tegtal la ci ne kon gannaaw ba lee nangu nañ ko ba bind na ko noonu mu ko waxee ne Yàlla nangu na ko ba yëkkati ko. Lam daane la nag mooy ku bëgg a jariñu àdduna ak alaxira na farlu ci li nga xam ne moom laa bind ci tàmbalee ci at mii muy 1322 xaama shahid naa bi karam mooy baksas. Li dale foofu daal ba kera may génn àdduna moom li ma fi bind ku bëgg a jariñu àdduna ak alaxira na ca farlu bu baax a baax, ndax loolu ma fi bind moo féete kaw lépp lu bokkut ak alquran ak hadis, te Yàlla def na ci barke bu rëy rëy boo xam ne defu ko ci sama yeneen taalif yi. Wa qaala aydan, sëñ bi nee na woon ida arata ndem bëgg nga an tatluwa nga jàng alquran fan wi yéeneel xoroojaka sa génn min kullima ci lépp loo xam ne lam yaxtarhu tànnu ko allahu Yàlla taala kawe na lakka ñeel la, wa duxoolaka ak sa dugg fii kullima ci lépp loo xam ne ixtaaraxoo tànn na ko allahu Yàlla taala kawe na lakka ñeel la. Wan wi te nga yéene xinda qiraati xasidatin fa jàng ak xasida min xasaayid yi ci sama xasaayid yi maachita la nga bëgg, fa innaka naka yow tajiduhoo danga ko am insha allahu taala ndem soob na Yàlla. In kaana ndem nekk na mimma di bokk ci li nga xam ne xultuhoo wax naa ko ba ada xuróoj yi gannaaw sama génn min Jolof bàyyi ko Jolof, aw xultuhoo mbaa mu wax ko fii tilka sanati ci moomee at xablal xuróoj yi njëkk génn ga. Wa amal xasaayidu ndaal xasida ya allati ya nga xam ne xablaxaa nekk na seenu njëkk falaa déedéet. Sëñ bi dane woon boo bëggee jàngal Alquran da nga ci yéene Yàlla génne la ci lépp loo xam ne tànn lu la ko te dugal la ci lépp lam la tànnal. Nee na nag booy jàng genn xasida ci sama xasaayid yi sa boo yéene ca loo bëgg rek danga ko am incha allah. Waaye nag na fekk xasida ga bokk ci li nga xam ne maa ngi ko taalif gannaaw ba ma génnee Jolof di wuy ji tubaab yi, mbaa boog ca at moomee njëkk may génn bàyyi ko Jolof di wuy ji daal, at moomee daal muy atum jay sas.
At moomee di atum jay ses daal, lu ma ca taalif mbaa lu ma taalif ci gannaaw ba ci xasida yi, boo ci jàng rek saye boo yéene ca la nga bëgg danga ko am. La jiitu woon loola nag moom nee na déedéet, boo ci yéenee la nga bëgg itam doo ko am. Waaye nag waxoon nañ léegi ne la daa waxan ne la jiitu muy dem ci géej gi Yàlla nanguwu ko, waaye gannaaw bi nag nee nan la wax na ci Nooru Daare ni ne Yàlla nangu na ko ba noppi xamal ko ne ko nangu naa ko. Wan wi na nga yéene xindab ti daay wirdi fa tàmbali wird wa ay yan faxaka mu jariñ la allahu Yàlla taxalaa kawe na fi duniyaa ci àdduna wal axirati ak alaxira bila dararin ci lu lor fii maaj ñoom ñaar, maxal xur bi ànd jege ga minhu ci Yàlla taxalaa kawe na wa min rasulihi ak ci yonanteem ba alayhi Yàlla na doole nekk ci moom assalaatu dooli teral wa salaam ak dooli wóolu xurban ak jege yan faamu ka goog dalay jëriñ wala yadurruka te du la lor. Nee na booy bëgg a tàmbalee wird da nga ci yéene Yàlla jariñ la ci àdduna ak alaxira njariñ lu àndut ak daray lor, te may la nga jege ko, jege yonanteem ba sallallahu taala alayhi wa sallam, jege goo xam ne dalay jariñ te du la lor. Wan wi te nga yéene xindar rawaati bi fa rawaati bi ya ixyaa sunnati rasulillahi, dundal sunnas yonante bi Yàlla ba sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Waqra te nga jàng maachita la la soob mina suwari ca saar ya alqisaar ya di way gàtt. Nee na xeeti naafile yi nga xam ne ñoo dend ak julli farata yi, boo leen dee julli da nga ci yéenee dundal sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Saar yoo jàng rek nag baax na, mën ngaa jàng ci saar yu gàtt yi. Am na sax yu mu lay tegtal ci xeeti ay saar ak laaya yoo xam ne booy julli julli yooyu moom nga ci jàng, dina ñëw ca kanam. Wa qaala aydan, sëñ bi nee na woon assalaamatu mucc wal xaafiyatu ak jàmm fi duniyaa ci àdduna wal axirati ak alaxira tata walla daani danañu juddoo min niyatil xayri ci yéene aw yiw wa qawlil xayri ak wax aw yiw wa fi'lil xayri ak def aw yiw wa mulaasamatil xayri ak taqoonteeku yiw. Waqat jamaatu te boole naa leen, wala waqat jumiat te booleef na leen fii baytin ci aw bayit waaxid nu di wenn, te mooy in wi yéeneel waqul te nga wax wafxal te nga def wala sim te nga taqoo taslam kon nga mucc mukarraman mbir mu ngay ku ñu teral rum na nga sàkkoo alxulaa kawe ya bi kalimi ci sama baat yi. Sëñ bi nee na woon mucc ak jàmm ku ko bëgg ci àdduna ak alaxira xamal ne yaa ngi koy amee ci nii, mooy sax ci yéene aw yiw ak sax ci wax aw yiw ak sax ci def aw yiw te bañ a bàyyi. Kon daal nee na yéene aw yiw, wax aw yiw, def aw yiw te bañ a bàyyi ci lañuy amee mucc ak jàmm ci àdduna ak alaxira. Sëñ bi nag ne boole naa yooyu yëpp nag ci wenn way, ma in wi waqul wafxal walazim taslami mukarraman rumil ula bi kalimi, mooy yéeneel aw yiw, wax aw yiw, def aw yiw, taqooku yiw, kon na nga mucc ñu teral la ci àdduna ak alaxira. Kon nag boo bëggee mucc ak jàmm ak teraanga ci àdduna ak alaxira, sàkkoo ko ci baat yi nga xam ne moom laa la tuddal, muy in wi waqul wafxal walazim. Bismillahi irrahmani irrahim. Allahumma yow buur bi, salli Yàlla na nga dolli tedd nga, wa sallim te Yàlla na nga dolli wóolu, wa barik te Yàlla na nga dolli barke xalaa man ci ka nga xam ne uddina digaleef na lii ñeel ma fi an aqula ci ma wax abyaatan ay bayit fi waahidin ci kenn min Ali baytihi ci ñooñ néegam ba, te al cheikhi Abil Hasan mooy Cheikh Abil Hasan Ashaadili, kama madaxtu ni ma tagge woon al cheikha Abdal Qadir al Jiliya wa cheikha Ahmad Tijaniya xalal jamihi Yàlla nekk ci mboole seen ridwanullahi ngërëmul Yàlla tabaraka barkeel na wa taala te mu kawe, sayidina te mooy sunu sang, wa mawlana te sunu kilifa, Muhammadin te mooy Muhammad, wa alihi ak ñoñam, wa sahabi ak ay saxaabaam. Sunu boroom Yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm ak barke sang bi nga xam ne danga ma digal ma wax ay bayit ci kenn ci ku bokk ci ab néegam, bokk ci sëtam, te mooy Cheikh Abul Hasan As-Sadili. Nee nga ma naa ko tagg ci ay bayit ni nga xam ne moom laa tagge woon Cheikh Abdul Xaadir ak Cheikh Ahmed Tidiane. Mu ne ñoom ñëpp nag yal na Yàlla dool leen gërëm. Dafa yéex a tudd nag tur yonante bi, mooy sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi. Bayit yaa ngi nii. Ridallahi, ngërëmul Yàlla, xan cheikhin, Yàlla nekk ci ab sëriñ, xadaa boobu xëy na, xayra ba waabin di ngën ji ab bëkk néeg, Abil Xasan, te mooy Abil Xasan, alfardi kay kenn, alxali kay aji kawe, xinda tawaabin fa ab jégalekat, te mooy Yàlla. Yàlla na Yàlla dolli ngërëm Cheikh Abul Hasan mi nga xam ne kenn la ku kawe kawe fa Yàlla, te mel ni daa wëlbatiku di bëkk néegu yonante bi, di buntu buy àggalee ca yonante baak ca boroomam. Huwa moom alfardu mooy kenn ka xindallahi fa Yàlla, maar yi aji seefut misluhoo am kemam ku mel ne moom. Xadd jaa ani dikkal na ma xayru aswaabin ngën ji ay malaan bi awraadihi ci ay wirdam. Abul Hasan mi la wax ne kenn la ku ñàkk moroom fa Yàlla boroomam. Mu ne nag wirdam yi ci la ma Yàlla maye ngën ji mbalaan. Maanaam nag mu jublu ci mbalaanum baatin moo xam ne moo ko xam, waaye daal daa mel ne atwaab moom ay malaan mooy pirim zahiram, bu fekkee sëñ bi jublu ci meneen mu bokkut ak moomu. Laqad laama nii yedd na ma almuxtaaru kañu tànn fii tarki zikrihi ci bàyyi tuddam ga bi mat yi ci sama tagg la xoo ñeel ko, id ngir wirduhoo wirdam wa saara mujj na jilbaa bi di sama manto. Nee na yonent bi yedd na ma ne ma waaw yow day Abul Hasan moom ba tey rek dégguma nga tagg ko, te mu ne moom kat wirdam wi sax soppiku na sama malaanum sutura ba noppi nag tagguma ko. Moo tax yonent bi ne ma lu tax taggoo ko ni nga taggee ñaar ñële. Alayhi Yàlla nekk ci moom rida haadin ngërëmal aji jubal hadaani kook jubal na ma bi wirdi ci ca wirdam wa, wa fuqtu te ma kawee bi ci moom hinda nabi fa yonante bi kulla ahbaabin yépp soppe. Yàlla na Yàlla dolli ngërëm Abul Hasan mii nga xam ne wirdam wi ci la ma Yàlla gindee, te wirdam wi tax na sax ma kawe soppe yu bare bari fa yonante bi. Wirdam wi tax na soppe yonante bi yu bare bari maa leen féete kaw. Laqad jaa ani dikkal na ma li sawri ngir siyaare xisbul xali kuréelub Yàlla mi aji kawe la daa julloo si fa samak toog bi awraadin ci ay wird. Jëlaa feeñ na moom borom wird wi xayra bawaabin mbir mu mi ngën ci ab bunt. Nee na baa toogee yore wirdu Seex Abul Hasan moomu day la kuréelub Yàlla ñëw di ma siyaare si. Te wane ne kon wirdu Cheikh Abul Hasan woowule wirdu màgg laa màgg. Xikmatun lii xikma la baalixatun bi aji dem dayo. Xaalaxa bu wax na ko a Cheikhu Alqadim Cheikh Ahmad Bamba ne laa tootoo bu leen jox xasanaatikum seeni yiw li ahadin ñeel kenn mina saalihina ci way baax ñi, wala tataxammaloo te bu leen yanu sayyiaati ahadin ñaawteefi kenn minal musiiina ci way ñaawal ñi. Wa man xaaba ku sikkal ahadan kenn mina saalihina ci way baax yi uxi sa kon jàppeef, maanaam kon jëleef maa la nga xam ne laxoo ñeeloon na ko minal xasanaati ci ay yiw laxoo ñeel ku baax kookee. Wa man zalama ku tooñ ahadan kenn minal musiiina ci way ñaawal ñi faqad taxammala kon yenu na xan walis ko xan sayyiaat yi walis ay ñaawteefam. Waaye daa mel nag bu fekkee du sëñ bi ci boppam moo ko def, manees naa jàng faqad taxammala kon yenu na sayyiaat yi ay ñaawteefam xan walis ko. Sëñ bi nee na woon na ngeen moytu def lu baax ba noppi ñu foqarcee ko ci yéen jox ko ku baax. Na ngeen moytu itam fekk waaju bon ngeen di ko gàddul ay bon bonam. Lay loola moo di nee na Waaju baax boo ko sikkalee dañuy fab la nga defan ci lu baax jox ko ku baax kookee nga sikkal te waroo ko woon a sikkal. Ku bon ki nag moom nee na boo ko tooñee dañuy jël ay ñaawteefam xëpp la ko ndax tooñ nga ko tooñ. Nga xam ne kon daal danga war a maandu bu baax ci ku baax ak ci ku bon. Ku baax bul wax ci moom dara lu may lu baax. Ku bon itam dee ko ñaanal rek ak baax te bañ koo sikkal mukk mukk. Ndax ku baax ki moom boo waxee ci moom dara ñu jël la nga baaxle woon jox ko. Ku bon ki boo waxee ci moom dara loo warta wax ñu fab lu bonam sëf la ko. Wa qaala aydan alqalbu xol bi ida jaala ndéem wëndeelu na fi malakooti rabbihi ci nguurug biirug boroomam gi rajaxa kon mu di xuyoo bi ànd ak ay kumpa. Wa ida jaala ndéem wëndeelu na fil maxaarimi ci yu araam ya wal makruhi ak lañu sib rajaxa mu dellu si bil xuyoo bi ànd ak sikk wasalaam. Sëñ bi nee na woon xol li ci ëpp rek day wëndeelu, waaye na nga seet nag fa muy wëndeelu. Bu dee wëndeelu di xalaat ci nguuru Yàlla gu làqu gi kon day dellu si ànd ki kumpa, mooy Yàlla da koy may moom xol bi mu xam xam-xami kumpa. Waaye nag bu xol bi dee wëndeelu ci lu araam ba lu ñu sib day dellu si rek ak i sikk, mooy day gën a sikk rek moom xol bi gën a tilim. Wa qaala aydan annaasu nit ñi xalaa salaasati aqsaamin nekk nañ ci ñetti xaaj. Zakiyun aji ñaw, wa majnunun akub dof, wa xabiyun ak aji réer mooy ku yembadi. Ama zakiyun daal aji ñaw ja fon wo moom allazi mooy ka nga xam ne yabiixu dana jaay aljawhara wurus bi an fasa ci lu gën a foor, li annahu ngir naka moom yàqul day wax alxayra yiwa bi lisaanihi ci làmmiñam, aw yes mutu wala mu noppi. Wa amal majnoonu ndaal ab dof fa huwa moom allazi mooy ka nga xam ne yabiixu dana jaay aljawhara wurus bil jamrati ci aw xal, awil xayati wala jaan, awil xaqrabi wala jiit, li annahu ngir naka moom yatruku day bàyyi kalaamal xayri wax yiw, aw zikrillahi wala turu Yàlla wala tudd Yàlla. Wa yaqulu te muy wax alxabiix aji bon, wal xiibat ak jëw, war razaila ak i caay-caay. Wa amal xabiyu ndaal aji réer ja ku yembadi ka fa huwa moom allasi mooy ka nga xam ne yabiixu dana jaay aljawhara wurus wa bi ramaadi ci ab doom, aw bi turaabi wala ci suuf, awil xiraxi wala ay sagar, albaliyatu yu aji ràpp, aw bil xashiish wala ci ab boob muy am ñax, li annahu ngir naka moom yatruku day bàyyi kalaamal xayri wax aw yiw, wa yaqul te muy wax allaxwa caaxaan, wa ma ak la nga xam ne laa faidata déet njariñ fii muy nekk ci moom. Mu ne sëñ bi nee na woon nit ñi ñetti xaaj lañu, ku yeewu lool ak ku dofe lool ak ku yemba di nekk ci diggante bi. Ki yeewu lool mooy ki nga xam ne day wax lu baax mbaa mu tudd Yàlla mbaa mu noppi. Kooku mel na ne ku jaay wurus ñu fay la ci njëggu gën a foor wurus. Ku dofe ki nag mooy ki nga xam ne mën naa wax lu baax mbaa tudd Yàlla mu bàyyi ko nag di wax lu araam loo xam ne lu bon lay doon mbaa jëw ak xeeti caay-caay yi nga xam ne kon day mel ne daay wurus dem jaay ko ñu faye ko njëg goo xam ne weesuwut ay xali sawara ak i jaan ak i jiit. Ndax xam nga ne mën naa wax lu baax am ci tuyaaba mu bàyyi ko wax lu araam luy indi bàkkaar, kon moo ko yor wurus dem joxe ko ñu jox la ay xal ak i jaan ak i jiit ñooy moo dong. Ku yemba di ki nag nee na mooy ki nga xam ne wurus wa mu yor di ko jaay da ko nangoo jaay njëg goo xam ne amul njariñ, bu fekkee du ko lor it amul ko benn njariñ, ndax mooy ab doom lañ ko ci faye, ndax moom daa yor wurus dem joxe wurus wa ñu jox ko ab doom wala suuf wala sagar yu màggat wala ab boob am ñax. Kooku nag mooy ki nga xam ne mën naa wax lu baax mu bàyyi ko di wax waxi caaxaan ak loo xam ne ni amul njariñ, nga xam ne bu fekkee amul bàkkaar itam deesu ko ca bindal tuyaaba. Kooku mi ngi mel ne ku yor wurus dem jaay ko njëggañ koy faye doon rek ab dóom ak suuf ak ay sagar ak am ñax rek. Wa man tawajjaha ku jublu ilallahi jëm ci Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaate mu kawe, wajjaha mu jëmale moom Yàlla ilayhi jëm ci moom kulla xayrin wépp yiw. Wa man tawajjaha ku jublu ila xayrillaahi jëm ci kurul Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaate mu kawe, Tawajjaha kun jublu ilayhi jëm ci moom kullu dayrin jëpp lor. Sëñ bi nee na ku dëgmal Yàlla, Yàlla jëmale ci moom lépp lu baax. Ku dëgmal lu bokkut ak Yàlla nag, lépp luy ay ak lor wëlbatiku dëgmal si la. Wa kayfiyatu tawajjuhi, melaw jublu ga, ilallahi jëm ci Yàlla, tabaaraka barkeel na, wa taala te mu kawe, talabu wasilatin mooy sàkku wasila ilayhi jëm ci moom, yuharrifuka boobu dana la xamal maa la nga xam ne tafxalu danga ko def, wa maag la nga xam ne laa tafxalu doo ko def. Fa inna fi imtisaalil awaamiri, naka ci topp ndigal ya, wajitinaa bi nawaahi ak moytu tere ya, tuqbilu lay dëgmal ilayka jëm ci yow almuwasilaatu way àggale ya ilayhi jëm ci Yàlla, tabaaraka barkeel na, wa taala te mu kawe. Wa tudbiru tey wan gannaaw ilaa xayrika jëm ci kudul yow alxawaiqu way gàllankoore ya, almaanihaatu ya di way fege mooy ya di way tere. Wasalaam. Sëñ bi ne ñi ngay jubloo ci sa boroom nag mooy su fekkee mën ngaa am sëriñ bu mat ab sëriñ, da ngay dem ci moom, wéeru ci moom. Bu ko defee moo lay xamal la nga war a def ak la nga wërta def, moo lay tegtal la ngay def ba mëne ak sa boroom, tegtal la la nga war a moytu, ndax moo lay tee mëneek sa boroom. Ndax nee na jëfi ndigal bàyyi tere, boo ko defee rek dëgmal nga sa boroom, te bu boobaa lu baax dalay dëgmal si, lépp li gàllankoore dal lay sori. Waaye nag boo mënee am sëriñ boo xam ne daal moom moo lay tegtal yoonu Yàlla, moo cay gën a gaaw. Wa qaala aydan alxilmu xam-xam xalaa qismayni nekk na ci ñaari xaaj. Maa xam-xam boo xam ne yan fa amukat na la jëriñ fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira. Wa maa xam-xam boo xam ne laa yan fa amukat du la jëriñ fi dunya ci àdduna wala fil axirati du jaageenu ci alaxira. Amal la siin daal ba nga xam ne yan fa amukat na la jëriñ fi daarayni ci yaari kër yi, fa huwa moom ëllësi mooy la nga xam ne xaalim taxoo xam nga ko minal xayri ci yiw, wa faal taxoo te nga def ko li wacc laahi ngir jëmmi Yàlla tabaaraka barkeel na wa taala te mu kawe. Wala si ak la nga xam ne xaalim taxoo xam nga ko mina charri ci ay, wa tarak taxoo te nga bàyyi ko li wacc laahi ngir jëmmi Yàlla tabaaraka barkeel na wa taala te mu kawe. Fa iza xaraja ndéem mi ngi génn al insaanu nit mina dunya tukkee ci àdduna, laa yu saaxibu fa du àndaaleeg moom, wala yuraafiquhu te du àndanteeg moom illa haazani ndara yi la yaar. Wa maa xamile la mu jëfoon minal xayri ci yiw yudxiluhu dana ko dugal aljanata ajana, wa maa tarak lam bàyyi woon mina charri ci ay yun jiye dana ko musal mina naari ci sawara. Ne sëñ bi nee na woon xam-xam ñaari xaaj la: xam-xam bu lay jëriñ ci àdduna ak alaxira, ak xam-xam boo xam ne du la jëriñ ci àdduna du la jëriñ ci alaxira. Xam-xam bi lay jëriñ ci àdduna ak alaxira mooy la nga xam ci lu baax te def ko, ak la nga xam ca lu bon te moytu ko. Nee na ñaari xam-xam ñi boo dee génn àdduna ñoom képp képp ñooy ànd ak yow. La nga xaman ci lu baax te def ko moo lay dugal àjjana, la nga xaman ca safaan ba te moytu ko moo lay musal ca sawara. Wa amma xayru haadaynil madkurayni ndaa ludul yile yaar yi ñu tudd minal xuloomi ci xam-xam yi, fa yaxruju day génn min hu tukkee ci moom jaam bi ilal kutubi jëm ci téere ya, wa min ha ak bàyyikoo ci téere ya ilal qur'aan jëm ci alqur'aan, wa minhu ak bàyyikoo ci alqur'aan ilal lawxil mahfuuzi jëm ci allawhul mahfuuz. Wa haza lii huwa moom alxilm mooy xam-xam ba an naafi bay aj jariñ, al mu'tabaru ba di buñ xalam fii kitaabihi ci téeréem ba, al madhkuur ba di buñ tudd fii xawlihi ci wax Yàlla ji taxalaa yonante bi waxul waxal ne rabbi yow sama boroom si dini Yàlla nag ma dolli xilman xam-xam. Kam lu bare bari min fi atin ci ab kuréel xalilatin bi aji néew xalabat not na fi atan kuréel kasiratan bi aji bari bi isnillahi ci nameelu Yàlla. Maa la nga xam ne ixtaaraxoo tànn na ko al muxtaaru aji tànn ja lil muxtaar yi ñel ka ñu tànn, fa huwa moom al muxtaaru mooy la ñu tànn minal asiyaay ci yëf ya. Te ay li mu ci namm alxilm mooy xam-xam an naafi bay aji jariñ. Gannaaw bi mu la ràññeelee ñaari xam-xam yi nga xam ne moo am njariñ, te mooy la nga xam ci lu baax te di ko def ak la nga xam ci safaan ba te di ko moytu, Neen lu bokk te yooyu yaar ci xeeti xam-xam yi, bu nit déggee ne àdduna dara du ca ànd ak moom, ndax lu mu xamante bokk te yooyu yaar day bàyyikoo ca moom dem ca téere ya, bàyyikoo waat ca téere ya dellu ci alquran, génnaate ci alquran dellu ci allahul mahfuz. Kon nee na boo déggee suñu boroom di wax yonante bi naa ko ñaanal ma dolli la xam-xam, xam-xam bu am njariñ bee tax muy wax. Kon nag Yàlla mi nga xam ne mooy tànn, moo tànn yonante bi, lu mu tànnal yonante bi rek nag loolaa am njariñ, te loolu mooy xam-xam bu am njariñ. Baatub almuxtaar day firi aji coobarewu bu delloo ci Yàlla, ba tey di firi Muxtaar ku ñu tànn dellu ci yonante bi, mbaa leneen lu ñu tànn ba tey dana doon Muxtaar. Wa min fuyudaatihi bokk na ci ay mayam yu baawaan wala xam-xamam yu bëbb yu baawaan yi, radiyallahu anhu wa ardaahu xanna amin. Mu ne ulumul